Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Recommandation dinañ ci ñëwaat léegi. Remerciement yi, ki ci jëkk mooy monsieur le maire, ndax wax dëgg Yàlla, Daouda idéem yu baax la am ak volonté, waaye ki nga xam ni moo mën a décider mu sotti wala du sotti mooy monsieur le maire. Te nag bu ko neexoon tànqamlu, ndax Daouda nga koy wax sànq, mu ni moom historien la, jàpp na ni bi ñu sosee commune bi ba léegi activité bu mel nii mi ngi fiy door a am. Te man gëm naa loolu, en tout cas mosuma koo dégg. Ak ni mu accueillir nit ñi, def leen dans de bonnes conditions, dara manqué wul, donte xam nañ ni commune bi ay ressources am demeewul noonu, feeñ na ci waxtaan yi. Kon monsieur le maire, ñoo ngi lay remercier ci turu formateur yi yëpp, ci turu conseil yi yëpp, di ñaan Yàlla mu may la ndam lu rëy a rëy ci mandat bi nga xam ne ñoo ngi ci door a. Ñaareelu remerciement bi mi ngi jëm ci suñ formateur yi di doomi dëkk bi. Ah, bi ñu leen woowee yëgal leen, amul kenn ku ci wone dara dara luy nuroog ngànt, xanaa yàkkamtee ñëw séddoo ak ay mbokkam li nga xam ne Yàlla baaxe na ko ci xam-xam. Te defe naa ñoom ñépp ku ci jël kàddu gis ngeen loolu. Ni ñu waxe fii, jàpp naa ni bu doon feneen du demee noonu. Fii nag fi la ñu bokk, moo tax yéene ji yegg foofu. Ñu ngi leen di gërëm. Ay xale lañu, waaye xale yu am valeur la. Yal na Yàlla aar leen, yokk leen ay xéewal te fekk leen ba fa ñu bëgg a yegg, ñu yegg fa. Remerciement yooyu nag day dem ba ci suñu mag Daam Xule, di borom xam-xam bu làqu, waaye ku am xereñte ci domaine yi ñu doon waxee, donte ni ko Yàlla binde du taxaw génne lépp, waaye am na façon yoo xam ne bu ci maire ak conseil municipal liggéeyee ak moom, mën na leen a jariñ lu bare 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 bare, ndax dafa nekkoon ci këru état bi, ministère des finances, ci service boo xam ni kenn dara du sotti te jaarul ci ñoom. Kon grande dame, ñoo ngi lay remercier bu baax. Li ci des nag, di remercier aussi suñu jigéen ñi nga xam ni di ko dale ci corde ba ci soxna yi ak ñépp rek, ak jeunes yi nga xam ni ñoom it jàpp nañ ci organisation bi, bàyyiwuñu kenn. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di remercier, ndax gis nañ seen taxawaay. Bu séminaire bi melee nii, xéewal yi bari, lépp dara tardewul, ñoom la. Maire génne ay moyens la man, waaye taxawaay ba lépp jaar ci yoon moom yéen a ko yeggale. Donc code yaa ñoom soxna Awa ak ñi ngeen ko seqal ñëpp, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant ak xale yi leen jàppale. Li ci des nag mooy lii séminaire wala atelier de formation lañ ko tudde woon, waaye daf ko mujj dépassé, li tubaab di wax dépassement de fonction. Lii mooy sa fonction, lii lañ la liggéeyloo, waaye nga ñëw sa yéene feeñ ba nga dépassé ko. Loolu moo feeñ ci atelier bi. Moo tax li ñuy waxtaan lépp ay recommandation mi ngi génn, recommandation yoo xam ni bu ñu Yàlla dimbalee bañ jaar ci, incha Allah commune bi dina jëf jéego yu rëy. Man nag li ñuy waxtaan yëpp, recommandation yooyu laay jéem a tëral ci kayit, moom laa bëgg a partager ak nit ñi. Fi recommandation yi gën a joy jëm fa nag mooy fonctionnement institutionnel, maanaam ni mairie war a doxe. Feeñ na ci waxtaan yi ni pour que fii ci mairie bi, xam naa am na fi sax, ndax feeñ na ci atelier bi mujj di gestion foncière. Li wér mooy bu jalgati bari woon wala bu jaxasoo amoon, débat yi du calme ni mu calme. Moo tax man jàpp naa ni gouvernance vertueuse am na fi, waaye mën nañ cee gën a góorgóorlu. Te loolu feeñ na ci waxtaan yi ni li koy indi mooy ñu gën a conformé wu, maanaam ñu gën a sàmmoo ak texte yi, fexe ba délibération conseil municipal sàmmoo ak texte yi, maanaam information, yëgle ko, di tijji session yi, public bi man cee Man fee ñëw. Loolu bu fekkente ni amagul systématiquement, feeñ na ci kàddu maître Diop ni dina yokk gouvernance vertueuse. Te sax nag loolu mooy setal deru ñëpp, li ko tàmbalee ci maire ba ci yéen conseil, ndax bu public bi dee ñëw di toog di xool ni ngeen di doxale rek, njort dootul am. Ñaareelu recommandation bi mooy feeñ na ci waxtaanu Ousseynou: bu ñuy tëgg budget, nañu fexe ba sàmmoo ak jéego yi nga xam ni moom cycle budgétaire la leen tudde, notamment ñu fexe ba am information yépp, fexe ba débat d'orientation yi bari te yaatu. Loolu feeñ na ci waxtaanu Ousseynou démb. Ñetteelu recommandation bi feeñ na tey ci waxtaan yi, ndax ñu bari dañu defe noonu commune bi amul PDC wala PDC bi dafa màggat. Ndekete PDC mi ngi fi, boo xam ne day dox 2019 ba 2013. Loolu di lu baax, waaye PDC boo ko amee, kenn waru koo laam-laamee, surtout bu dee PDC bu qualité. Moo tax atelier bi di recommander ñu fexe ba document de planification yi mel ni PDC, ku dugg ci commune bi rek gis leen. Loolu nag, niñ koy defee mooy page de garde bi, maanaam feuille bu njëkk bi nga xam ne mooy tënk lépp, dañ koy def poster bu mag, wékk ko fii, nga xam ne ku dugg ci commune bi, ci mairie bi rek, di nga gis PDC bi. Mën nañoo def sax poster boo xam ni action yi gën a fës te nekk ca fin ba, muy li ñuy wax plan d'action prioritaire, PAP, ñu def ko poster moom tamit, wekk ci benn mur, nga xam ni ku fi dugg, boo liiree rek gis ni fii ak 5 ans fii la commune bi jëm. Loolu dina tax document de planification yi ñu gën leen a ràññee. Beneen recommandation mooy nañu taxawal, feeñ na ci waxtaanu Ousseynou, commission d'évaluation boo xam ni day saytu PDC bii fi nekk, ndax déwén lay jeex. Buñ ko saytoo, commission boobu ñetti mbir dina ci liggéey: taux de réalisation, maanaam li plan bi waxoon ni bëgg nañ koo def ci 5 at yi, lan lañ ci def, lan lañ ci deful, liñ ci deful lu tax. Commission boobu dina diagnostiquer qualité de pilotage. Lan mooy qualité de pilotage pour document de planification? Maanaam lan moo fi dugg ci ay projet yoo xam ni bokkul ci kilifteefu maire, ndax plan bokk na ci li koy gën a jox valeur. Lépp lu ni cocc ci commune bi rek, boo xoolee fekk ci loxol maire. Loolu document bi boo ko jàngatee, gis ni 10 projet yu fi dugg, juróom-ñeent yi jaar na ci loxol maire, mooy plan bi am na qualité de pilotage. Ndax bu amul qualité de pilotage, day bari projet yoo xam ni maire du yëg sax ni am na fi. Moo tax bu ñu yeggee ci commission boobu, loolu aussi il faut mu jàngat ko. Ñetteelu mbir bi muy jàngat mooy ginnaaw plan bi day jeex 2013, ñu war a indi beneen boo xam ne day am 5 ans, ñu xalaat ndax dañuy tëgg beneen wala dañuy def enquête rek beesal bi. Ousseynou wax na ni loolu moo gën a jàpp ni, te buñ ci eggee moom dina ci def ay jéego. Loolu mooy recommandation bi. Beneen recommandation feeñ na ci waxtaan yi. Maire, xam naa jàmbaar la, moyens yi bariwul, waaye fu ne loxo ma fay dugg. Mais am na loo xam ni ñun ñëpp war nañ cee gën a góorgóorlu jàppale ko, mooy améliorer environnement institution municipale. Gis nga, am na bailleur yoo xam ni ñoom affaire environnement rek leen ñor. Buñ ne yul fu mel nii, li ñuy jëkk a xool mooy ndax am nañu fu ñuy def ay ordures, ndax garab yi bari na, ndax lépp set na. Bu ñu gisul loolu rek, dinañu dugg maslaa, mais dara du fi sotti. Am na ñoo xam ni buñ fi duggee, ñu ngi xool ndax fi salle bi di salle bi fi ëpp importance à part bureau maire mooy salle bi ñuy réunion, ndax ni mu war a mel mel na, ndax aménagé nañu place boo xam ni public bu bëggee seetaan ñëw seetaan. Bu ñu gisul yooyu, dañ naan fii démocratie citoyenne bi des na. Moo tax ñuy ñaax maire, te ñépp nañ ko ci jàppale ba ñu am salle de réunion, salle de délibération fonctionnelle boo xam ni ca fond ba day am tuuti am lu mel ni amphithéâtre bu ndaw, maanaam chaise yoo xam ne bu nekk day tiim moroomam, ñu jagleel ko public bi, am sonorisation, am projecteur vidéo, climatisation, nga xam ni gan bu fi dugg da ngay gis ni mairie bi mi ngi dox ci modernité. Loolu bokk na ci Recommandation tey, garab bari na fekk yooyu, mais nañu gën a reboiser, gën a teg ay collecte fu ñuy def ay, ndax bari na bailleur yoo xam ne bu ñu ñëwee duñ la ko wax, mais loolu la ñuy xool, ndax environnement fi mu nekk dafa bokk ci tomb point yi nga xam ne gën nañ leen a jox importance ci àddina bi. Beneen recommandation bi mooy envisager ñu bàyyi xel doxalin woo xam ni lii di renforcement dañ koy waaj a jeexal nii, dootu fi jóge. Maanaam moo xam benn yoon la war par at wala ñaari yoon par at, waaye feek mandat bi di jeex, incha Allah, Yàlla na jeex ci jàmm, du fi jóg, ndax yéen ñëpp mesuré ngeen ni mu amee solo. Mën nañu bu ëllëgee ñu def ñu gën a xóotal renforcement de capacité, jëmee ko ci foncier, ëllëg ñu jëmee ko ci environnement, ëllëg ñu jëmee ko ci fiscalité. Maanaam nañ fexe daal ba at mu jot ñu woote atelier boo xam ne xëy na du yaatoo nii, mais am ñu ko jagleel ba domaine bi ñu ciblé mu gën ñu gën koo mën a xóotal. Bi ci des te muy point bu am importance nag, ndax dafa feeñ ci waxtaan yi, mooy maire li mu wax démb. Moom daal bëgg na ñu mobiliser wu jàppale ko. Li mu wax sax, xam naa ni maa ngi ci seen ginnaaw, mënuñoo nekk ci ginnaaw, ndax mooy le premier magistrat de la commune. Waaye pour loolu mën a dox, man dama xalaat ni war nañoo mën a mettre en place genre cabinet technique wala gouvernement fantôme wala think tank, ni ko Américains yi di tudde, maanaam char de combat buy xalaat. Ñoom noonu lañ ko tudde, ñoo xam ni sàkkuwuñu fayeeku, sàkkuwuñu dara, mais dañuy xalaat di jébbal maire. Defe naa ni bu ñu monté lu mel noonu, Moussa Xari nekk ci xereñ ci droit, macha Allah, Ousseynou, Daouda, ñeneen ak ñeneen, sëñ Daam Xulle, di xalaatal maire, di ko jébbal, di ko wutal ay réseau, di ko tijjil ay bunt, loolu mën na koo jàppale fi nga xam ni bëgg na fa yóbbu commune. Parce que bu ñu waxee nii rek bàyyi, du sotti. Il faut ñu taxawal loo xam ni muy jëmmal loolu maire sàkku démb. Donc mettre en place un cabinet technique boo xam ne du nekk sax fii, ndax ñun ku nekk ngi ci sa domaine, waaye ñuy liggéey en ligne wala léeg-léeg ñu daje di xalaat, di ko jébbal, di ko wutal ay opportunité ak yooyu, dugal ci ñeneen ñoo xam ni, ndax milieu yi ñu nekk façon yooyu bari nañ fa. Booy jàngale, Yàlla da lay dimbali, ngay jàngal ay nit ñuy génn di doon ay cadre, nekk ci position yoo xam ni mën nga leen a soxla ëllëg. Donc ñun ñëpp bu ñu mobiliser woo ci taxawal structure boobu, Daouda, loolu yow yaa koy piloté, incha Allah dina sotti. Recommandation yi ci des ñu ngi jëm ci coopération décentralisée ñu doon waxtaanee ci suba. Il faut ñu fexe jege programme d'équité territoriaux yi am ci réew mi te plan Sénégal émergent taxawal leen, mel ni PACASEN, mel ni Promoville ak agence yi mel ni ADM, ndax ñoom ñoo yor projet yi mën a soqali gox yi ak goxaat yi. Loolu nag ay initiative lay laaj. Defe naa structure boobu may wax su taxawee dina ci mën a jàppale maire bu baax. Beneen recommandation bi jëm ci coopération mooy ñu jéem a explorer, maanaam ñu jéem a saytu portail informatique yi nga xam ni fa nga mën a jaar ba am loo séq ak commune ya nekk bitim réew, mel ni AFD, coopération espagnole ak ñeneen. Bu site internet bi taxawee, ñu former kenn, defe naa loolu moom dina ko mën a liggéey. Li ci des, ñi ci des ñu jàppale ko ci. Am na recommandation bu génn ci suba aussi, ñu créer une base de données territoriale pour xam doomi Thiénaba yi ne ci biti, fu ñu nekk, lu ñu fay def, lan la ñu mën a indil mairie bi. Loolu aussi bu plateforme bi paree ba ñu former kenn, defe naa fu nekk am na fa koo xam ni boo jokkoo ak moom, ku mel ni Mass Italie, réew moo dem am na ku mel noonu ku farlu. Boo jokkoo ak moom mën na laa jox ña fa nekk, lu ñuy liggéey, nga recenser loolu yëpp. Boo paree da ngay am base de données doomi réew mi ci àddina bi, fu ñu nekk ak lu ñu mën a indil commune bi. Loolu aussi defe naa ni recommandation bu am importance la. Beneen recommandation bi mooy ci wàllu mobilisation des ressources. Wax nañ ci lu yaatu démb, maanaam fi xaalis bi nekk bari na, waaye nu ñuy fexee ba mu ñëw. Il faut ñu tabax stratégie, doxalin woo xam ni day lëkkale ñetti mbir: Collecte d'information, maanaam fexe ba xam li mën a indi ay moyens ci commune bi, sensibiliser nit ñi, gën a waxtaan ak ñoom. Te loolu kenn ëpp ci rôle conseil yi nga xam ne conseiller boo gis rek am na ñu mu boot, ndax looloo ko fal. Conseiller bu nekk bu jouer rôle am, sensibilisation boobu mën naa yaatu. Ñetteelu mbir bi mooy opération ciblée d'aménagement, maanaam loo xam ni nag maire mooy jël initiative def ko ànd ak conseil municipal. Benn exemple laa ciy joxe pour mu gën a leer. Maanaam boo fi jaaree guddi, da ngay gis fu nekk camion garé fa, du yoon te du ñu fay dara. Boo aménagé woon parking pour poids lourd, def nga opération d'aménagement, dina am ñu ko garder, dina am ñu fay togg añ, reer ak ndékki. Donc dina indil ay ressources commune bi, dina améliorer cadre de vie bi, ndax garer fu nekk ci mbedd mi day ñaawal ab dëkk. Waaye li ëpp solo mooy parking boobu, ku fa gaare am na loo xam ni da koy foy mu dugg ci kasu mairie. Yu mel noonu boo ko yaatalee, mën naa mobiliser ay ressources yoo xam ni bu ñëwee dina mën a jariñ commune bi. Il faut ñu xalaat aussi ci doxalin yoo xam ni dina améliorer recouvrement, maanaam li nit ñi war a foy, ñu fexe ba au moins une partie ñu foy ko ci, ndax bari na impôt yoo xam ni yoon jox na ko commune. Maître am na yum ci évoqué démb, te booy xool benn doxu ci. Droit de marché, xaw ma ndax mi ngi dox am déet. Droit de stationnement mooy li ñu doon wax léegi, camion yi. Foncier bâti, kër yi, bu kër gu nekk doon foy 100 sax baax na, mais bu kenn foyul dara baaxul. Contribution économique locale bi remplacer patente, dañ ko war a foy. Taxe sur la publicité, ku bind ab tableau, bind ci daara sàngam wala école sàngam, samp ci mbedd mi, am na loo war a foy mairie, loolu amul. Rawati nag bu ne beneen publicité boo xam ne entreprise ko fi def wala lu mel noonu. Taxe enlèvement des ordures, oto yaa ngi wër di roñ mbalit, mais kenn foyul mbalit. Loolu taxe la boo xam ne dañoo war a fexe nu mu fiy duggee. Li tax yi am solo nag, gis nga commune yi ñuy jéem a lëkkalool ci biti, tubaab yi, pour ñu jàppale ñu, li tax ñu am doole ba di ñu jàppale mooy taxe yi yépp ñoom seeni nit dañ koy foy. Mënoo dëkk nag ci tàllal loxo tubaab yi pour ñu jàppale la, te yow li nga war a def pour am tuuti doole defoo ko nit ñi. Te loolu vraiment conseillers yi am ngeen ci rôle, ñi leen élire di peuple bi, ku nekk am na base ci peuple bi, da ngeen leen di sensibiliser ba ñu comprendre ni tubaab yi ñuy dimbali ci coopération décentralisée, li tax ñu man loolu, seeni nit dañuy foy lempo dong. Ñun bu suñuy nit doon foy lempo, xëy na duñu soxlaati sax coopération décentralisée. Beneen recommandation bi dafa jëm ci intercommunalité. Feeñ na ci waxtaan yi, dafa am loo xam ne dafa mel ni problème, dañuy jël problème bi ñun transformer ko, soppi ko mu nekk opportunité. Maanaam dig yu leerul diggante ay commune dafa mel ni problème, mais boo indee liggéey entre commune, dig bi dootul am valeur bay nekk problème. Loolu mooy intercommunalité. Am na jéego yoo xam ne buñ ko taxawee, frontières yi dañ koy effacer, ndax roofoo boo xam ni communes yi roofoo nañ ko ci wàllu liggéey. Te professeur Daouda mi ngi may wax ni Thiès am nañu possibilité seq ak ñoom lu mel noonu, ndax docteur Daouda, docteur Babacar Diop bi maire bi, xaritu Daouda la, du ñu tàggoo, te wax na Daouda ni ko pare na pour vraiment Thiénaba ak Thiès am relation yu mel noonu. Loolu aussi il faut ñu xóotal ko ba mu jur dara. Defe naa loolu mooy recommandation yi nga xam ni man jotoon naa leen tënk. Am na yoo xam ni Ousseynou tënkoon na leen bi muy paree di présentation suba, ak yeneen yuñ ci mën a dolli rek. Bu ko defee mu doon document boo xam ni dañ koy defar ba mu mel ni mu war a mel, ñu jéem koo doxal nag, ndax bu ñu waxee dong te doxaluñ ko, njariñ lu du bari. Loolu mooy kàddu yuñ ci bëggoon a dolli, di dellu di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi dellu di santaat Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant ñi nga xam ni ñoo fi teewoon depuis démb ba léegi. Te comme ni ma ko ubbee woon, Professeur Dia jiite leen, ànd ko ak Met, ànd ko ak monsieur Seck ak sun doyen Dame Khoule ak ñi nga xam ne jot nanoo dem te ñëpp jaaran ci loxo Daouda Diop, moo ko doon coordonné. Ndax ku ne xam na ni commission partenariat yéen a toogan fii, ñu d'accord ñu dénk ko Daouda, waaye mi ngi koy doxal ci comme ni ñu ko yaakaare woon ci moom. Kon Daouda, conseil municipal bépp amel na la cant tant que yaa ngi ci biir nag, waaye du dee ñu sant la, parce que yoon woo gis bu nu àndee dem, il faut am ku jiitu. Yow nag pàcc bi nga yore am na ñoo ko àndal, waaye yaa nga ca bopp ba, xëcc leen ngeen ànd di liggéey. Oo di sant conseil municipal bu baax nag, aussi di leen gërëm, ak ñi nekkul conseil municipal tey nekk ay acteurs développement, ku ci mel ni Talla Seck sénateur, Babacar Ndiaye ak ñoom Ilimane Dieng ak ñin ko seqal ñëpp. Di sant it bu baax sama premier adjoint Adama Diop, muy équipe municipale bi fi nekk di ñeenti adjoint yi, kenn ku ci nekk sa rôle na mu waree yaa ngi koy def. Di gërëm nag sunu secrétaire Codou Fall ci taxawaayam ak employé yi nga xam dañoo nekk ci commune bi di liggéey te sunu doyen daam fa jiite leen. Kon daam fa nuyoo boobu ñu ngi koy teg ci sa loxo, nga santal ñu personnel bi yépp, di leen gërëm. Professeur, conseil municipal u Thiénaba tey amuñu seen pay lanu ci taamu woon ba depuis 2014 ba léegi amuñu séminaire bu day nii. Leen doon séentu dañ koo amul woon, waaye tey biñ ko gisee, biñ ko amee, sotti na. Dañuy ñaan Yàlla nag fii ba 2027 at mu jot ñu def lii. Kon ci kàddu municipalu Thiénaba, ñi ngi leen di jël seen engagement ni ñi ngi sàkku at mu jot ngeen defal leen lii, waaye ñi ngi sàkku ngeen jiite ci yoon wi, ñu topp seen ginnaaw, parce que nag nit joxe cër du wàññi ci sa cër dara. Waaye ma di leen seedeel ni yéen conseil municipal bi, na ma tàllale woon sama loxo ñépp, tey jii laa ko gën a def. Nanu summi suñu mbubum politique sànni fële ba 2027. Diggante bi li fi des sunu yoon newu ci. La tax sunu yoon newu ci mooy ñuy wut réew mi ñoo fi des, te ñun ku am ku moom yilifaale nu. Kon nan rafetal suñuy diggante ba dara du dox suñu diggante pour suñu commune bu ëllëgee askan wi du ñu jéppi. Askan wi ñu falan nag ñu ngi sa xippi seeni bët di nu xool, parce que lii ñuy def nii assemblée la, waaye li xew assemblée barki démb bu am bu xewan fii sunu nawle yépp jéppinu, waaye xewu fi du fi xew, parce que xamante nañ bu baax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, ñu ngi leen di gërëm, di am yaakaar ni nag li nga xam ne moo dugg ci sunu bopp yi tey ba illaa yow mi diini deetuñu rëcc. Kenn ku toog fii rek am na loo àndaale woon loo xaman, waaye yokku nga tey. Loolu nga yokk nag, Yàlla na la Yàlla dimbali ba nga jariñoo ko ba bu ëllëgee. May waxi nit soññ googu nag maa ngi koy gën a jëmee ci xale yi. Même bu yeboo nga nekk conseil municipal, bu yeboo nga bañ a nekk conseil municipal, gis nga xale ci am réew day am gis-gis, waaye day sawar te laabir, rafet xol. Gis nga fii nu toog nii tey, ëllëg xale ya fii toog de, waaye xale boo xam ne jigéen woonu, bu ëllëgee boo fi toogee da ngay échec. Li wolof di wax ni fa ma jaar ku fa jaar taq ban, loolu moo ci nekk. Am maire yor ko du caaxaan. Li tax ma jiite maire bi 2014 ba léegi, Yàlla dogal ci dogalam ñu joxaat ma ko. Bu fekkee dama xëy xëy ni cëpp yorom maire du ma ko man, waaye 96 ba léegi maa ngi ci maire commune rurale bi. Loolu nag ndimbalul sunu borom la ak yéen, parce que kenn mënul dara. Doomu aadama day wàcce boppam, doomu aadama day woyof, mais doomu aadama day yéene ñëpp jàmm. Su ko defee rek lépp loo yóotu Yàlla mën na la caa dimbali Man nag ambaluma kenn dara, damay wax ne lu ma yéene nit, Yàlla naa ci jiitu. Loolu moo am solo. Ba tax na maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, parce que amul benn conseil municipal depuis 2014 ba fii du koy waxee ñu woote ko amuñu quorum. Met loolu mosul am. Coow li mas naa bari wala mu ñàkk a bari, mais jàmm rek ay xew. Bala noo génn ñun ñëpp joxante loxo, kenn ku ne ànd. Bu subaa bala nga koo xam tey conseil municipal bi am dënn yi tàng, ba suba nit am ngénte mbaag ceeb, kenn du des. Mais loolu nag, mais wuutey gis-gis la, mais du ñu ay noon. Kon loolu nan ko bàyyi xel, nan leen suudewu, parce que ni jigéen ñi amee fayda bay am ay groupement di natt par jour, mais ci conseil municipal la gën a war, parce que li ñu dénk dafa diis. Kon ñun war nañuy gisee guddi guddi ak bëccëg. Mais ubbi leen groupe WhatsApp bu conseil municipal bu Thiénaba, nga ne chaque jour am na sax, waaye ñu dañ koy yokk, parce que am na ñoo xam ba léegi du ñu dugg wala bokkuñu ci. Dama bëgg nag 46 yi ñëpp bokk ci. Mesures yi nga xam ne nar nañ koo jël, maa ngi ñaan képp ku doon conseil municipal nga bàyyi ci xel ba mu bañ a dal ci sa kaw, parce que maslaa fi nu ñëw tey, maslaa moo ko andi. Mais mëneesul di laaj ab gox, askan wa fal la, nga toog juróomi yoon, juróom benn yoon, juróom ñaari yoon wala at bi doo fa jaar, mais xel nu nguwu ko. Mais ki topp ci yow te askan wi waran koo fal, mu nga xam ne su dikkan doo génnan tey mooy ñëw, mais am na lu mu war a mënal askan wi. Yow soo mënul, bàyyil koo ko def. Loolu mooy yoon. Ba tax na professeur, kàddu gi gudd na, waaye kàddu cant rek la. Ñu ngi leen di sant bu baax nag, ñu ngi leen di gërëm. May dellu di leen waxaat ne la ma waxan démb laay waxaat: bu kenn séen lenn loo xam suñ ko conseil municipal bi defee te man maa ca jiitu, conseil municipal bi na am échec, ngeen di seetaan ba loola di am. Loolu baaxul ci man, baaxul ci yéen, parce que conseil municipal bu Thiénaba la ñuy wax. Site bi ñuy wax ni it, bu nu Yàlla dimbalee ba nu ubbi ko, na ci lu baax rek di dem. Lépp luy tilimal derob Thiénaba wala muy gàkkal conseil municipal bi, bu ko ci kenn dugal. Loolu muy sunu ndam. Nañuy génne sunuy lu rafet tey, denc sunuy ñaaw, di ko fóot ba mu baax, ñu génnewaat ko. As gor day yéene moromam goram jàmm. Lan mooy loolu? Da koy suturaal, parce que ku suturaal doomu aadama, Yàlla suturaal la. Kon nañu suturaalante. Njuumte nag du ñàkk. Doomu aadama, doomu aadama la mën a doon. Sukk fi Yàlla dogalee man miy maire ma juum, mais saway na ma kenn ci conseil ki gën a néew nekk xale, mais na ma woo mu ñëw, mu ne: "Monsieur le maire, am na loo xam boo ko defee, bu génnee sunu der day yàqu, bu ko def." Ma bàyyi ko. Mais doomu aadama la. Kon daal li ma mën a wax mooy grand, la ma waxan démb laa leen di waxaat. Yéen ñëpp tàllal naa leen loxo. Professeur ubbi na bunt bi. Suba lundi la, mardi balaa dimanche, balaa samedi bee delsi, créer leen commission boobu, ñu di leen déglu. Lépp lu nu xalaat ni yaakaar na ni lii suñ ko defee, mais buñ ci amul xam-xam, di leen contacter ni leen: est-ce que ñun li ñuy bëgg a def baax na wala baaxul? Am na loo xam ne gis nañ ko ci yeneen commune, ñun mënuñu ko am, mais fu ñuy jaar ba am ko? Man damay summi sama mbubbum diis teg ci suuf, ndax commune Thiénaba am ndam rek jaral na ma ko. Li Alaaji Abdul Aziz doon wax ni nangu naa sama nawley xalifa yépp war ci sama kaw di dañal ba foo àgg nga bàyyi sa morom war, nangu naa ko. Yabaluma ko ci conseil municipal, nangu ma kenn. Population Thiénaba laa wax. Loo yaakaar ni, waaye yaakaar ni boo ma ko tegee wala ma def ko, commune Thiénaba am ndam, nangu naa loolu. Ñëpp laa ci yemale nag. Kon maa ngi leen di sant bu baax aussi, maa ngi leen di gërëm aussi, di santaat presse bi bu baax nag. Ci cant googu ma ciy jiital cantuk Baye xalifa général Baye Assane Seck, ndax njabootam ñoom ñëpp teew nañ fi démb, vraiment ñaanal ñu. Bi ma génnee fii ci suba coo ci laa nekkan ci ay service am, loo xam ni Thiénaba am ndam, gàmm gi dox, loolu rek moo nu fa yóbbu woon. Kon nag bu ñu demee bay tëj, war nañ koo delloo cant. Bi ma toogee fii léegi ba jógaat, moo ma doon woo ni ma seen séminaire bi nu mu def. Man ko séminaire bi lépp aw na yoon. Mun ma: "Ah, boo ñëwul woon fii de musiba am, parce que li nga fi wax ban accord nañ nu su dul woon ak yow duñ ko mën a am." Mais loolu am na solo, am sa kilifa muy déglu, di la teg bët, di xool ba xam li ngay def baax na wala baaxul. Loolu am na solo, te loolu su amee yéen yéen la.
Xalifa général bu amee googu itte ci man, mais yéen su ma nekkul woon maire, mais loolu mën naa bañ a am. Kon nag ginnaaw maay maire jiite leen, kon sag boobu ñun ñoo ko bokk. Yal na Yàlla dimbali ba lépp loo xam ni soxla na ko bu ëllëgee, Yàlla defal nu ko. Defe naa daal, professeur, kàddu yi loolu rek la. Aussi nag di sant presse bi bu baax nag, di sant presse bi. Damay wax ni conseil municipal Thiénaba, ñi ñuy formé Thiénaba, mais presse locale bi Thiénaba, parce que Sarr mi Thiénaba la dëkk. Depuis 2012 maa ngi moom ba léegi, lépp lu xew Thiénaba dikk na, bu dee lu ñaaw mu teg fële, bu dee lu rafet mu teg. Kon nag il faut ñu sant leen ci loolu nag. Su dee am, il faut ñu sant yéen itam presse bi, waaye il faut ñu sant Alpha Sarr. Alpha day xool, même dafa am benn bis ma invité ko sama tool, ci sama tool yi ñambi yi bi muy filma ba yàgg, ma dugal baat boo xam ni jàpp naa ne baat bi aayul, waaye bu dëkk bu génnee musiba la, da koy effacé. Mais noonu presse loolu lay jariñ. Boo dee jël nit, mais li baaxal, li mu baaxal ngay génne, waaye li mu ñaawal da nga koy nëbbu. Loolu moo baax, loolu mooy tax bu ëllëgee mu sawar laa woo. Kon maa ngi sant ñëpp, vraiment maa ngi gërëm ñëpp, di jéggulu nag ci kàddu yi gudd yi, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Professeur, kon nga defaat ñaan.
Delloo ñëpp ci jàmm, sàmm ñu ba ñu dajewaat di defaat lu mel nii, te lépp ànd ak ndam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك وعلى آله وصحبه. سبحانك ربك رب العزة وسلام على المرسلين. آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. آمين يا رب. بارك الله.
Donc ñi dañuy dem Dakar, il faut ngeen Dakar la ñuy dem.
Voilà, très bien. Fàttali ñu tur bi d'abord.
Dame Koulé.
Dame Koulé. Alors, participé ngeen ci li nga xamante ne mooy format séminaire bi nga xamante ne dafa dajale conseil municipal bi pour tàggat leen ci jumtuwaay yi nga xam ne moom nga war a liggéeyee ci 5 at yi. Li ni mel, lan ngeen ci àddu?
Man ma jëkk fi tamit, bon, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallam. Kontaan nañ ci lool ci ñëw bi, xam ni moom maire bi Talla Diagne moo ko sabab, ñu jaarale ko ci professeur Souleymane Dia ak tamit ak effectivement présentateur yi di maître Diop ak Serigne Ousseynou Seck ak tamit Serigne Daour Diop ak équipe municipale ñëpp. Ñu fi ñëwee tamit, ubbi nañ ko ci ubbi bu rafet. Ñu fi ñëwee tamit, effectivement def na fi ay thèmes yoo xam ne yu am solo, yoo xam ne lépp lu jaar ci décentralisation depuis 1972 ba léegi si, ak texte yeeg ak décret yeeg ñoom seen yëpp, experts yi fi ñu fi yëpp jaar nañ fi. Ñi conseil tamit ñu fi déggoon tamit déglu nañ ko ñoom ñëpp tamit. Ci fin bi tamit wax nañ ne rafetal nañu njàng, rafetlu nañu, jël nañ fi xam-xam ba nga xam ne ñëpp kontaan nañu. Bu ci fin bi tamit professeur Souleymane Dia def na synthèse bi, yaakaar naa ni dinañ ci war jël ci waat.
Gannaaw bi nga bokkee ci lël bi nga xamante ne doon tàggat conseil yi ci jumtuwaay yi nga xamante ne dina permettre ñu mën a taxawee mandat bi ci Thiénaba.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi kontaan lool ci question bi. Xanaa yëg-yëg biñ ci am rek mooy yëg-yëgu mbégte, mbégte à deux niveaux. Mbégte bu njëkk bi mooy soqeekoo ci benn dëkk boo xam ne foofu la ñu cosaanoo, ñi yore baatu askan bi di conseil yi, ñu doon leen tàggat, ñu cosaanoo fi, xel di dox ba xalaat jëm ci professeur Souleymane Dia ak professeur Daouda Diop. Ñu jàpp ne war na noo mën a indi suñu contribution ci tàggat boobu ñu doon tàggat, ndax li ko wund mooy code des collectivités locales bi ñuy liggéeyee moom moo sas ne ginnaaw bi ñu installé conseillers yi ca article 12 ba, conseiller bu ci nekk ak domaine bi nga xam ne ci ngay yëngatu, da nga am droit pour ñu former la ci. Maanaam ñi nekk ci wàllum suuf seeg ñi nekk ci wàllum finance bi, ku ci ne devoir la ci équipe municipale bi mu tàggat la Ngir sa mission yooyu mën a matale. Yàlla def nag thème yi ñu doon waxtaanee, ñu am tuuti luñ ci for, donte ne matale wuñu lépp. Bis njëkk doon wàllum budget bi. Ku nekk xam na ni suñu communes yi nga xam ne seen doole bariwul, dafa am ay xalaat yu xóot yuñ leen war a joxe ngir ñu xam fan la ñuy jëlee xaalis ngir tabax ay tabax yoo xam ne moom moo soxal askan wi, waaye indi ay ndimbal yoo xam ne moom moo jëm ci askan wi ngir soppi seen nekkin ak seen dundin. Budget boobu nag waxtaan nañ ci démb ngir xamal conseil municipal bi lan moo ci war a nekk seen taxawaay, lan moo ci war a nekk taxawaay maire, ak saa buñ leen ko indilee naka lañ ko war a jàngatee ak yan façon laaj lañ ci war a dugal ngir lépp tegu ci yorin wu jub, lépp tegu ci yorin woo xam ne fépp fuñ ko dugal rek dana doon loo xam ne moom mooy bëgg-bëgg askan wi. Bi ñu xëyee tey aussi waxtaan nañ ci yeneen fànn yoo xam ne mooy tax commune bi gën a ubbeeku, ubbeeku ci biir askan bi mu bokkal, waaye ubbeeku aussi ci yeneen dëkk yi nga xam ne daf koo wër, lu ci mel ne ay Ngoundiane ak Thiès ak feneen ak feneen, ngir ay lëkkaloo mën a dox seen diggante, lépp jëm ci wàllum développement askan wi. Waxtaan nañ tamit ci lu ñuy tuddee partenariat public privé, mooy borom barke yi am seen alal bëgg ko dugal ci commune bi, naka lañ leen mën a xiirtalee ba seen alal yooyu bu duggee ci biir commune bi mën a sekki, waaye bu sekkee tamit commune bi gis ci seen bopp, askan wi gis ci seen bopp. Kon daal ci 2 fan yi, ñi nga xam ne jàppoon nañ ne ñun sunu xam-xam màcc na jëm ci loolu, ñooñu sasoon pour ñu waxtaan ci ak conseiller municipal yi.
Alors très bien, ci beneen wàll yi tamit wax nañ fi tamit jéem a yeesalaat xarala yu bees yi, muy ab site internet boo xamante ne dana ko institution bi dana ko amee pour mën a gën a fësal li nga xamante ne moom mooy taxawaayu Thiénaba.
Waaw, loolu biñ ko déggee it nouvelle bu ñu neex la ñun ñëpp, ndax jamono bi ñu toll tey dañoo nekk ci lu ñuy wax monde planétaire, maanaam àdduna bi léegi amatul frontière, moo xam frontière fii ci continent africain wala frontière fële ci bitim réew. Dañoo àgg foo xam ne dëkk yi bëgg lëkkaloog Thiénaba, bala ñu fiy def dara wala ñu fiy séq benn jéego, danañu soxla xam Thiénaba mooy lan ak dëkk ba fan la féetee, lan mooy seen aada, lan mooy seen tolluwaay ci wàllu lim ay doomu aadama, lan mooy seen taxawaay ci wàllum koom-koom, lan mooy seen taxawaay ci wàllum dimbali askan bi, maanaam wér-gu-yaram beeg njàng beeg ak yeneen fànn yi. Soxlaatul nit di déplacé wu pour di mën a xam loolu, ndax xarala yu bees yi ak à travers site internet boobu noonu ñu war a taxawal, war naa maye képp ku bëgg xam xar kanamu Thiénaba, boo duggee ci biir rek nga fekk fa information yu actuel, information yu wóor, fekk fa sax ay plan, maanaam tëralin yoo xam ne mooy leeral fan la dëkk bi bëgg àgg ci 5 at yi di ñëw. Su ko defee ña la bëgg a jàppale ci wàllum wér-gu-yaram, bu nu ubbee téere boobu danañ xam lan mooy say soxla ci wàllu woowu, ci wàllum poste de santé, case de santé, ambulance ak lali.
Li ci yëpp ci wàllu suuf, ñu bëggoon nga di ci ay leeral pour.
Waaw, ñu ngi doon leeral conseil municipal bi ak participants yëpp yan loi ñoo tënk gestion foncière. Defal na leen description ci système foncier sénégalais, leeral leen le domaine de l'État lan moo ko constitué, muy domaine public bi ak le domaine privé. Wax nañ compétence commune yi lan la ci par rapport à ces domaines là. Mais fi ñu gën a waxtaanee ak ñoom mooy la loi sur le domaine national bi nga xam ni dispositif législatif la ni bu koy bàyyeeg maire yi, communes yi ñoo koy gérer. Dafa am ce qu'on appelle le désengagement de l'État au profit des collectivités territoriales. Léegi nag nan lay gestion bi demee, comment se passent les procédures d'affectation et de désaffectation. Donc ci lañ ñëwoon, xam naa ni mooy ëppal solo askan wi. En tout cas aussi on a précisé que ni gestion foncière Seulement application stricte des lois, mais s'il y a une intelligence dans l'application de ces lois-là. Donc on a invité tous les parties prenantes plutôt, à ce que bu ñuy agir dans la gestion foncière, bu bàyyi xel cette dimension d'intelligence. Ci loolu la ñoo ñëw ñu noonu.
Comme ni ko conseil bi nga jël conseil quelqu'un qui est créatif, je pense que déjà bon.
C'est bon, hein? Voilà, très bien. Fàttali ñu tur bi d'abord.
Babacar Ndiaye.
Babacar Ndiaye, nga nekk conseil municipal.
Non, malheureusement, je ne suis pas conseiller municipal. Je suis un acteur de développement. En même temps, durant élection locale yi ñu génn, j'étais candidat. Maa ñëwoon, je suis derrière le maire. Mais dañuy sant Yàlla bu baax ci activité bi nga xam ne am na fi diggante démb ak tey.
Ban kuréel nga demee woon?
Mouvement Wallu Askan Wi.
Wallu Askan
Ànd liggéey suñu gox. Dañ sant Yàlla bu baax parce que li ñu fekkee ñun ñëpp, n'étant pas conseiller, ñu invité ma ci lii, loolu dama koy saluer bu baax, di ci gërëm le maire ak conseil et équipe municipale bi yëpp. Mais di remercier aussi professeur Dia, maître Diop, monsieur Seck ak le professeur Daouda Diop ci initiative bi nga xam ne c'est une première pour ñun ñu gis ko ci commune bi. Bon, en tant que acteur politique nag, vraiment ñuy dalal suñu xel bu baax parce que vraiment gis nañu ñu posé ay jalons yoo xam ne ci diggante démb ak tey wan nañu ne engagement am na pour liggéey. Je pense que ñun ñëpp loolu moo ñu animé woon au niveau communal. Kon du ñu def lu dul vraiment saluer ak acte bi, di ñaax rek toute la population, di xamal ne lii mooy lu rafet. D'autant plus bu ñu xoolee démb ak tey, lépp lu fi am doomi Thiénaba la. Vraiment loolu c'est à saluer. Doomu Thiénaba, kon ñun lépp lu ñu war a jéggaani am na ci loolu ñu sant Yàlla bu baax. Di dalal encore xelu maire ak équipe am, xamal ko ne ñun ñi nga xam ne nous sommes au niveau local, doon yëngu ci politique ak ci yeneen, nous sommes tous engagés derrière ñoom parce que loolu rek moo ñu ñor, Thiénaba dox. Engagé wu pour ñoom ba lépp li nga xam ne wax nañ ko fi ci 2 jours yi, ñu ànd ak ñoom jëfee ko ba Thiénaba jëm kanam. Asalaamaaleykum.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.